Pandémie à coronavirus touche plusieurs pays, dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche, utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle, ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.
Mais Tafa Burkina, maa ngi lay béggee.
Ñu ngi ziar bu wér, Beuz, ñu ngi bëggee bu wér.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Di rafetlu émission bi bu baax a baax a baax.
Macha Allah, macha Allah.
Vraiment, ñun ñëpp dañ koy suivre vraiment.
Dëgg la, Tafa. Keroog dañ doon live, Balla Diouf dugg si, am lu ñu expliqué ci Bathie Seras. Di ko ñaanal parce que doomu ndeyam la, ñoom ñaar bëri nañu, mais ñoom ñaar, xam nga, ay gaañ lañ léegi, ay gaañ lañu. Moom nag dafa jot information bi, nu mu ko jotee rek noonu la ñu ko waxee. Te man dama ko gëstu, bu ma ko gëstu itam, mais ñu bari ñoom dañ ma ne AVC. Mu bëgg yow nga leeralal ma Bathie Seras lan moo ko jot. Est-ce que Bathie Seras dafa nekk ci ay jafe-jafe fu mu toll nii? Est-ce que mu ngi tane? Waaw, leeral ma loolu. Ak tamit nga wax ma yow yaay kan ci Bathie Seras.
Waaw, Bathie Seras moom, xam nga, mën naa ne mooy man maay moom, parce que ñoo yarandoo ba ñuy ànd. Daanaka boobu ay 8 ans la ñuy am, ay 7 ans. Ñoo ànd depuis xale ba fi mu jaar ci làmb yëpp. Defe naa ne amul combat bu mu mës a bëre boo xam ne dew na. Ñoo ko doon yóbbu. Man tamit, làmb ci laa foye ba ma amee 13 ans. Di téye ay simikaay, di ànd ak ay mbër yu mag. Maa ngi doon ànd ak kuñ naan Yuusu, gars yi xam naa dañ ko xam. Maa ngi nuyu passage Samba Lawbe ak Papa Diop 2. Maa ngi leen di nuyu bu baax. Xam naa suñu déggee mbër yooyu may wax, dégg nga xam ku mel ne tum xaar. Waaw, caare géej la nekkoon ak Yuusu.
Dëgg la.
Ñooñu ñoo ma yar si làmb boobu, xale laa quoi. Di nekk équipe caare géej. Xamante ak ñoom Baye Ma Njoon. Fekk tamit ay mbapat yu bëri tamit.
Dëgg la.
Ay Ousmane Diop, xam nga.
Dëgg la.
Ay Xuma, ay Ndiaga Diop numéro 2 bi muy wax noonu. Tam daanoon tam bëri woon ak Paate. Ñooñu ñëpp boobu ñu caare géej. Mais teewul nag boobu man ak Bathie ñooy ànd nekk daral. Ndax boobu sama mag moo nekk daral, te tamit moo ñu yar, moo yar Bathie. Bathie moom ku ko xam la, parce que yàgg nañ ànd si làmb daal. Def naa mbapat bi mu njëkk a bëre maa ko yóbbu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, mbapat bi mu njëkk a bëre maa ko yóbbu. Ànd nañ làmb ay somon. Ànd nañ fu nekk. Stade tamit, li mu bëre stade yëpp ñoo ko ànd.
Dëgg la, dëgg la.
Man nag jot naa bëre ay quelques mbapat, ay quelques combats, mais après sama parents yi, xam nga rek, bëgguñu woon may bëre. Ma bàyyi bu mbapatu parcelle bi bàjj daan Papa Sow. Ñoo ànd.
Dëgg la, dëgg la.
Boobu bëri naa fa luur lese laa bindu mbapatu Oussama. Bëri naa fa bindu luur, bindu lese, mais boobu luur yi ñoo ma ëpp doole quoi instant.
Dëgg la, dëgg la.
Bi mu ñëwee, xam bëri naa ay mbapat tamit ak mel ay kam mange xaw jël naa fa tournoi. Xam nga, bëri naa ay mbapat yu bëri daal.
Mais Bathie Seras, lu ko dal, Tafa Burkina? Parce que Bathie Seras, ñun buñ ko jëlee interview Lutte TV, Lamine Seck bu ngi koy seeti yàggul.
Waaw, loolu yàggul. Gis nga nag, loolu bi mu jàllee, parce que man ak moom dañuy déggante ba démb rek ci guddi gi. Démb déggante nañ ci lu yàgg. Démb ci guddi déggante nañ. Bon, Bathie dara musu ko dal. Man ba ma xamee ba léegi musu moo gis sax mu, billaahi wallaahi, si buru sax wala benn affaire bu ndaw musu moo gis si moom, xam nga. Mais dem na entraînement, dara jotu ko journée bi yëpp. Mu jóge fa dem entraînement ay 6 heures yooyu, te jour boobu rek ñu ngi déggante man ak moom, amul benn problème. Mu dem entraînement, xam naa si ni mu doon entraîné noonu si la daanu quoi. Ndax mi ngi woon Tivaouane Peulh. Mi ngi woon Tivaouane. Xam nga man léegi maa ngi Italie quoi.
Dëgg la.
Bon, mais ci jour boobu noonu déggante nañ avant muy dem entraînement, comme may def statut noonu. Bon, léegi bi mu demee entraînement daanu, ñi mu nekkaloon jël ko, xam naa dem hôpital, affaire yi demee noonu. Après si lañ ma woo, papaam woo ma, papaam expliqué ma ko. Ma ne ko non, yow ma woo leen ci numéro bàcc maa ne leen léegi yéen yóbbu, taal leen oto ngeen yóbbu ko këram. Si la ànd ak papaam ñu dem si hôpitalu camp bi. Léegi bi ñu demee si hôpital camp bi, xam nga gars yi tamit xam nañ bàcc camp bi, hôpital camp bi.
Médecin yi tamit ñu ngi leen di nuyu passage, ñoom ñëpp xam nañ Bathie parce que fa la écurie nekk, xam nga miin nañ. Si lañ ko jël en charge, xam nga, xool def yëpp, xëy mënaguñ joxe benn résultat. Mais xam nga tamit nit su jékkee-jékki rek am benn problème, dañ naan AVC la, lii ku nekk sa xalaat ngay wax daal. Xam naa tamit Balla Diouf tamit noonu la ko déggee, noonu lañ ko waxee. Xam nga nit tamit liñ la wax ne moo jot rek, loolu nga mën a expliquer daal. Mais si jour boobu, si suba ga, papaam woowaat na ma, ñu dem benn clinique bu nekk Dakar, ñu xool xool yu bëri si moom, mais AVC moom dalu ko moom bref.
Mais lan moo tax nit ñi jàpp ni AVC la? Dafa daanu, bu mu daanoo lu ko daaneel? Dafa jékki-jékki taxaw noonu rek daanu, di entraîner rek daanu, wala dafa am lu ko lan moo ko daaneel?
Waaw, xam naa day si entraînement la nekkoon bay dox ni xaw a daanu. Bi mu daanoo tamit, xam naa loxoom xaw na bañ ak tànkam, mais loolu ba démb rek mi ngi may woo di sànni loxoom def nii, mu leer na la kon xam nga loolu du AVC. Te médecin yi aussi bu ñu xoolee, médecin yëpp ne nañ AVC dalu.
Ah, médecin bi nee na AVC dalu ko.
Non, dalu. Bi ñu ko xoolee, xool nañ bu bëri si moom.
Mais est-ce que instant yi Bathie, nee nga ma mu ngi dóor ay coups, mu ngi normal, mais Bathie Seras instant yi dégg naa ñu ne làmmiñ bi munul wax.
Waaw, waxam, waaw, wax bi moo xaw a des parce que bi mu ko téyee, dafa téye benn côté am ak wax bi, mais xam nga léegi ku la lu la téye si benn côté mu bàyyi loolu yëpp, wax bi rek moo xaw a des. Mais teewul man ak moom appel vidéo nii dañuy waxtaan.
Mais Tafa Burkina, AVC day manifesté woo noonu? AVC da lay laal benn côté, jékki-jékki nga tanewaat, di am ay crise, mu jàpp sa làmmiñ, mu am ay séquelles, mais AVC day manifesté woo noonu.
Waaw, day manifesté noonu. Moo tax ba mu ko dalee, xam nga ñun loolu lañ doon mën a jàpp, mais tamit xam nga docteur yi suñ demee ba xool fii ba Dakar ci ay clinique Pasteur, ay clinique yu mag, ñu jël ko charge, xam nga, xool ko, xool ay siditam, xool ay léppam, ñu ne du moom tamit, ñun loolu la ñuy mën a jàpp quoi.
Macha Allah, macha Allah. Kon Bathie AVC wul.
Voilà, AVC wul. Te gis naa tan, maa ngi gis tan tamit si moom. Mën na nekk loo xam ne def def la wala benn affaire, xam nga, mais biñ xoolee, man loolu laa foogoon, mais biñ demee ba si biir ak résultat yi médecins yi joxe, ay médecins yu mag, ma xam ne loolu dalu ko quoi.
Sama benn spécialiste bu ñuy seetaan ci, xam naa Jib Hulk war nga ko gis, nee na mu laaj la ban côté la, nee na ndax côté droit bi la wala côté gauche bi, ban côté moo bañoon?
Waaw, droite.
Droite bee bañoon na. Ok, mais instant yi cër yëpp dellusiwaat na, mais dama déggoon ni cër yi dafa dellu si, mu ñibbiwaat këram, affaire yi daanelaat ko.
Non, bu mu ñibbiwaatee daanu laatu.
Ah, affaire bi daanelaatu ko ci guddi gi, benn yoon la ko daaneel, bu mu ñëwaatee affaire yi normal na fu mu toll nii.
Benn yoon la ko daaneel, mu dem hôpital, ñu xool ko, yemul sax si camp bi. Après dañu hôpital camp bi dafa jël charge yóbbu ko Dakar, ay clinique yoo xam ne ñooy gën a xereñ, ñooy gën a ay spécialiste fa lañ gën a nekk. Après foofu la dem, ñooñu xool, def na, xool na lu nekk si cardiaque am, xool lu nekk, mais moom macha Allah, problème mu wér-gu-yaram moom.
Amul daal benn explication médicale. Yéen li ngeen xalaat daal mooy ay def-def la, amul leneen, amul benn médecin bu ne lii moo waral li ko dal.
Waaw, loolu moom médecin yi loolu lañ wax, loolu moom lañ wax.
Mais est-ce que médecin yi jox nañ ko ay garab, joxaat ko rendez-vous?
Waaw, jox nañ ko ay garab. À la fin sax dañ ne ko yow gisuñu si yow loo xam ne mën na laa téye, mën nga nekk sax dem sa kër. Instant moom mi ngi këram.
Mi ngi këram.
Li may wax ak yow nii, moom mi ngi këram.
Est-ce que wax jaa ngi commencé set?
Ay Gris Bordeaux, gars yi bëri dem nañ seet.
Waaw, Gris Bordeaux seeti na ko, loolu dégg naa ko. Kéba Kanté itam nee na seeti na ko. Am na daal ñu ko seeti. Loolu lu am solo lu ñuy rafetlu la, ndax Bathie ci nitu làmb yi la bokk. Bathie dafa def lu ne ci làmb. Bathie turam dafa àgg fu ne ci làmb. Waaw, donc c'est normal que ñooñu seeti ko. Mais man écho yu bëri yi ma jotoon AVC la, mais sant Yàlla bu ñu xoolee ba ne AVC wul. Waaw, sant Yàlla.
Waaw, loolu moom maa la Serigne Diour tamit maa ngi koy ziar. Ndax sunu booy la, mu yàgg ak Bathie Seras, ba muy ànd ak Bathie daanaka moom boobu booy bu ndaw la.
Dëgg la.
Combat yu bëri daraan ñëw, daraan sonn si Bathie, nekk bu baax. Moom sax après moo ne ma duggal, bu ma ko waxee dama woo Bathie.
Non, si si.
Bathie démb laa ko woo, ma expliqué ko, mu ne ma dugal.
Non, dugal effectivement.
Xam nga mu ne ma non, dugal, dugal nga wax.
Dëgg
démb rek woo naa ko. Xam nga ñoom Aliou sax xëy na mënoon nañoo dugg, loolu laa sax après man aussi Aliou mu ne dugg wala Ablaye Diab.
Waaw, léegi ñun xam nga ñun waa làmb dañuy sottalante xalaat.
Waaw.
Ñun fii dañuy sottalante xalaat, te lu ñu bañ fu mu toll nii moom mooy ñu focaliser wu rek ci ne que mystique la, mystique la, mystique la.
Ba nu mu war a gérer ak médecin yi du ko gérer. Bu amee ay rendez-vous, na respecté rendez-vous am.
Non, waaw, loolu moom ñu ngi loolu ñu ngi ci.
fu mu mun a
Xam man damay waxee si ñaari sens yëpp, damay waxee parce que àdduna tamit kenn xamul luy daleel. Des fois mën nga faju hôpital, fekk na leneen la, mais instant bi ñu ngi si ñaari yëpp moom, ñu ngi si ñaari yëpp.
Voilà, loolu moo am solo.
Mi ngi gis tan, mi ngi gis tan tamit bu baax a baax.
Waaw.
Xam nga, des fois tamit dara dina jot benn mbër, nga gis ñeneen dugg joxe ay numéro ku am loo koy dimbali wala dara, fekk na moom ku ko bëgg a seeti, boo demee këram di nga ko gis.
Moo gën a
Tamit yónniwul kenn pour ñuy joxe ay numéro pour ay ndimbal affaire.
Exactement. Ñun bu ñu déggee ñun bu ñu déggee affaire bi, dañu foogoon ni dafa grave ba ñu ne ñun luñ ci mën a taxaw rek dinañ ko taxaw.
def
Mais am na ñu ma sax bind ci suuf, ñu am solo ci groupe bi, ñu baax, ñu ma bind ci suuf ne ma dañu bëgg a yónnee seen participation, mais boobu ba léegi waxaatuma leen du jëm ci loolu, parce que dama la bëggoon jël ba pare nga leeral, parce que nit bu feebaree bokk ci ñun, même bu dul dara isam, war nañ ci mën a am façon buñ ci jàppee ci feebaram War nañ ci mën a am participation, mais bëggoon nañ nit ki tam balaa nga koy jàppale nga xam lu ko dal.
boobu. Dëgg la. Waaw, nga xam lu ko dal ak ban côté. Mais mi ngi si ay fajoom, mi ngi si hôpitalam, mi ngi faju ay garabu olofam, te maa ngi gis tan tamit si moom.
Macha Allah.
Gars yi tamit ñi ngi dem di ko seeti. Xam nga nit moom kenn du ne doo ko dimbali, mais tamit tey suñ demoon ba loolu am, yow mën nga contacter Bathie wala Aliou wala xam nga.
Exactement, ñoom ñoo war a joxe seen aval balaa ñuy def quoi que ce soit.
Voilà, su boobaa man soo ma wooyee, man dinaa la jox numéro Bathie direct wala yooyu, wala Aliou comme magam Aliou. Xam nga Ñu umpante quoi.
Aliou Seras.
Waaw, mu nekk loo xam ne.
Dëgg la, dëgg la, lu am solo ni noonu.
Gars yi ñu ngi koy seet dinañ ma waaw.
Gars yi ñun dinañ fexe incha Allah fii ak weekend bi dem seeti Bathie Seras, gisanteeg moom, waxtaan ak moom. Bu ko defee après tamit bu laajee ñu jàllale numéro am fii ci ku ko bëgg a woo ne ko massa, mu woo ko ne ko massa, ku ko bëgg a bind message mu bind ko message, ku ko bëgg a dimbali tamit ci li nga ko bëgg a dimbali rek nga dimbali ko noonu. Ah waaw, mais sànq dafa mel ni am na bu ñuy bind ñu jóge tuuti ci feebaru Bathie Seras bi, ñëpp ñu ngi sant Yàlla ci nouvelle yi ñu jox, nouvelle yi ñu jox, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Bu ñu jógee ci cadre boobu, sànq gars yi bu muy expliquer mbapatu Bathie Seras, dafa mel ni yow am na loo ci xaw a am na loo ci bëgg a andi ay leeral.
Waaw, bi mu naan Papa Sow daan na Bathie Seras, Papa Sow daan na Bathie, mais boobu fekk na Bathie daan ko ñaari yoon. Ndax dañoo dem mbapatu Parcelle. Boobu ay champion rek a fa nekk, xam nga. Ñoom Zos juróom Zos binduwul, mooy li Bathie di expliquer noonu rek. Xam nga, fekk Balla Gaye ñëw fa bëreeg dallu daanoon ko quoi. Léegi Bathie ñëw ci juróom, ñoo ànd man ak moom ak Ale. Ñu ñëw juróom, Bathie dafa daan ñëpp, jël tournoi. Saalum Saalum mbëri bëri ñu ngi fa woon, ay Tafa Boy Bambara, xam nga, mbëri bëri ñu ngi fa woon. Mais jour boobu Balla Gaye ñëwul, mais Bathie moo fa daan bal dallu bu caare gee final jël ko. Daan na fa Papa Sow ñaari yoon. Te Bathie daan na sax mbër mu gën a garaaw, gis nga oma muuma bu Géejawaay, muuma. Muuma bu Géejawaay. Bi may yóbbu Bathie mu koy daan mbapatu benn barak. Mbapatu benn barak boobu muuma kenn mënu ko daan. Ci génération boobu muuma tournoi bu mu ñëw da koy jël. Ñaari muuma la ñu woon, benn muuma bu caare gi champion la woon Seydou. Ak beneen muuma boo xam ne moom la Balla Gaye di wax léeg-léeg rek naan Omar, moom it def naa su ma juumul Omar la.
Omar Muuma, Omar Muuma bu école de lutte Balla Gaye moom la.
Bathie ba mu koy daan boobu gars yëpp mënuñu ko daan. Ay somon mbapat yu bëri, ay somon, ay boos boobu mu lay wax boos.
Waaw.
Tey comme comment dire, Pape Diop de dina xam boos mbër boobu mbëru kii la woon, Bargny la dëkkoon. Ci génération tamit boos ndaama la woon, caare géej mbëri bëri xam tournoi bu mu dem da koy jël wala mu final.
Ndeysaan.
Te bu ko Bathie jàppee bañ na sax foofu Bathie 2 secondes lañ ko doon wax, 2 secondes.
Dëgg la.
Tafa Gueye fa la njëkk a gisee Bathie. Tafa Gueye numéro 1. Voilà, def na moom ci làmb lu bëri, ci mbapat lu bëri.
Dëgg la, dëgg la.
Ba ci ay combat def na ci mbapat lu bëri.
Dëgg la.
Xam nga champion la quoi vraiment.
Ba kon Bathie mbapat na, dafa mel ni Bathie def na lu rëy ci mbapat kon ni nga ko waxee.
Bathie mbapat na baax. Bathie mbapatu Tyson, ko ñu Tyson daa nañ fa tëgg mbapat boo xam ne bi mu fa ñëwee ay ñoom ngeer bu zap mbër yooyu yëpp da leen a daan, te boobu Bathie booy la. Boobu ñun ay booy yu ndaw lañ. Ñun ñoo ko mag ay aadibu, ay mbëru Pikine yu bëri noonu boobu. Bathie da leen téye ñoom ñëpp, ay seex kan, ay ngeer bu zap, par ñaari yoon la lay daan, da lay daan nga xeeb ko mun a la ñëwaatal te da lay daan.
Mais Bathie xanaa da doon napp gaay rek, parce que Bathie amul doole, dafa mel ni da doon nappaate rek.
Non, du napp boobu, dafa mën a bëre, mooy li Samba la bi di wax. Xam nga mbër léeg-léeg dina mën ñàkk benn gabarit bi, mais bëre bu nekkee sa yaram.
Ku mën a bëre moo garaaw. Xam nga tey làmb ji bëri na ay mbër yu bëri, mais ñi si mën a bëre da nga leen di wàññi.
Bàcc Ndigg bi dafa yéeme woon.
Am na ay mbër nag. Voilà, Bàcc dafa mën a bëre te daf xam nga bëre confiance. Démb maa ngi dégg yaag Balla Diouf ngeen wax bëre confiance tamit dafa bokk si bëre. Parce que boo ñëwee di calculer mbër, xam nga Modou Lo ñu bëri ay Gris Bordeaux dañuy bëri ak Modou Lo, duñ ko mën a daan parce que dañ koy sóor.
Dëgg la.
Yow mi koy seetaan sax da ngay xam ne Gris Bordeaux du ñemee song, du ñemee def dara.
Dëgg la.
Ay Lac de Guiers, xam nga champion lañ. Kii yu ma leen, mais aw ma si mbër quoi, damay wax ci cadre làmb rek.
Si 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 si.
Dañuy sóor Modou Lo ba ñoom mën nañoo daan Modou Lo de, mais dañ koy sóoraale.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Modou Lo nekk champion.
Dëgg la.
Tamit champion.
Dëgg la.
Gris Bordeaux ñoom ñëpp champion, mais bëri boo amee looy sóoraale si mbër mi rek doo ko daan.
Doo ko daan, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Bathie Seras, Bathie Seras, à part Papa Sow, yan mbër yu mag nga ko seetaanal mbapat?
Wala boobu nag. Waaw, à part Papa Sow, ay comme mbapat boobu jamono yi xam nga ñoom bàcc bëreeguñ ci stade bi bu baax. Xam nga ndax bi ñuy bëre ay mbapat, mais ay Cheikh Kane, ay mbër yu bëri daan na leen, ay tamit bëri si géej gi ku mel ne ay Ousmane Diop bu caare géej, ay géej loo xam ne ay géej contact nii da duñ am dara si moom. Ay mbër yu bëri yoo xamante ne ni ay ngeer bu zap. Ñooñu ñëpp ay aadibu boobu mu ngi bëri arène te bàcc bëriwul arène. Aadibu moo nekkoon Mor Faram numéro 2.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Bàcc daan na ko ñaari yoon.
Dëgg la.
Ñooñu ñëpp fu mu leen mësaan jàpp da leen di daan. Géej gi da daan contact ak ay ndem si yàlla, ay Tyson Junior, ñoom ñëpp, mais man boobu damay tax fekke, mais ma gis xam nga.
Tyson Junior ak ni mu tolloon, macha Allah.
Waaw, da daan contact ak ñoom. Ay ñoom baabooy, ñoom ñëpp bàcc da daan contact ak ñoom.
Mais Bathie mu mel ni Bathie turam da ko ëpp doole. Bathie turam moo ëpp jëmm ji. Bathie dafa yéeme woon. Dafa am lu dafa am tur boo xamante ne da ko jiitu ci làmb quoi.
Bathie turam moo ko jiitu ci làmb comme li nga wax noonu. Bathie nekk na lu yàgg, xam nga ñuy nekk ay géej di entraîné, mu mën a bëre trop te nit ñi xamuñu ne kii am na lu nekk ci moom. Mais bi mu commencé nag dugg ci mbappat yi, xam nga après ñu bëri dañ ko xam. Moo tax Bathie gis nga bi mu ñëwee benn combat la bëre, beneen bi mu bëre grand combat. Cheikh Diop bu caare géej la bëre, jóge fa bëre Xalifa Ngiraan.
Xalifa Ngiraan
bëri na ay combat lu ne ay Xaadim Diallo Pikine.
Daan ay Djily Mbaye, ay jël yu yomb leen doon daan, ay Djily Mbaye, ay Tafa Gueye.
Ba muy daan Jili fekk na mës na bëre Jili ba daan ko. Jili boobu xam na Bathie ndax boobu moo Bathie daje nañ bëre, Bathie daan ko. Moo tax bi ñu ñëwee stade zo maa ko yóbbu, ñoo ànd combat am yëpp ñoo ànd.
Mais nag Bathie fu mu dajee mooy digganteem ak Balla Gaye 2. Dafa mel ni dafa dugg ci Balla Gaye 2 ba pare dem ba ci biir xam ni lii du caaxaan, parce que dafa doon bëgg affaire de nappaateeg yu mel noonu. Maa ngi fàttali làmb ja fu mu dajeeg Balla Gaye du ko napp, di dajeeg Balla Gaye ci ay place sax, ay Balla Gaye da doon dajeeg Balla Gaye ci ay place ay di jéem a napp di sonal Balla.
Ràññee ràññee ràññee, xam nga nga am benn combat def erreur daanu, xam nga.
Dëgg la, dëgg la.
Combat man loolu laa jàpp, xam nga Balla Gaye tamit champion la, mbër la. Mën na daan ku nekk, mais instant boobu pour man Bathie erreur la def daanu, te tamit xam nga bëri na tamit yu si laxas yoo xam ne du jar wax.
Mais làmb jooju stade bi dafa fees del. Bathie Seras dafa diw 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 stade bi Iba Mar.
Bathie moom Yàlla mayoon na ko del.
fees
Ba saa yu jógee nit ñi jóg, loolu moom am na.
Non, làmb jooju nu Bathie Seras def Iba Mar bi ma dalee seetaan làmb ba léegi musuma gis mbër bu ko def Iba Mar.
6 heures, 5h30 fekk billet yi jeex na tàkk.
Teg Tàkk.
5h30. Li ci biti moo ëpp li ci biir.
Non, làmb jooju dafa yéeme woon.
Làmb ji yéeme wey, làmb ji.
Bathie Seras Balla Gaye 2, mais Balla Gaye 2 dafa ñëw rek faalewu ko. Bathie Seras ñëwul ak lu munti am, Balla faalewu ko rek.
Waaw.
Waaw, Balla faalewu ko rek ba arbitre sifflé, Bathie dow, Balla xàcc rek, Bathie dow jàpp tànk bi.
Waaw, parce que Bathie dafa moom loolu bëreem la quoi. Bathie loolu bëreem la, mais nag xam nga làmb moom soo juumul doo daanu.
Mais lan mooy erreur bi foofu? Parce que foofu Balla, Bathie ñemewul woon xeex ak Balla Gaye 2, man gisuma ci erreur. Lan moo nekkoon erreur ci combat boobu?
Waaw, non, erreur bi mooy Bathie song bi mu song moo sori. Song bi mu song moo sori, te xam nga Balla Gaye tamit loolu forum la. Bu jàppee nii si ginnaaw loolu forum la. Xam nga bi muy tourné Bathie noonu, Bathie ange rek la teg, ange la teg. Boo seetloo sax Bathie moom mi ngi naan pour ñu bërewaat, boo xoolee foofu noonu. Mi ngi dawaat naan lan la, lan la arbitre yi foofu noonu. Mais boobu xam nga benn côté bi moom la laal.
Laal na suuf, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Te boobu tamit xam nga ci combat bu tamit xaw na si jële, feebar na si avant muy dem stade, affaire yu bëri yoo xam ne Xam naa ne jour pour mu bëre ji ñun ñoo ko yóbbu, mais xam nañ ne nekkul.
Balla Gaye 2 moo ko njëkk a freiné ci làmb.
Waaw, loolu moom jour bi Bathie di bëre, jour boobu nekkul.
Mais bu ñu jógee ci combat Balla Gaye 2 mook Balla Diouf itam, combat boobu noonu combat bu garaawoon la de.
Waaw.
Dégg nga Balla Diouf ci wax yëpp démb.
Combat bu rëy la man, waaw, ñoom ñaar ay gayan lañ nag, xam nga mu ngi noonu. Ay champion lañ, mais bëri nañ combat bu rëy ñoom ñaar. Xam nga combat bu bëri nañ combat ma temps yi tamit quatre appuis amul. Mais boo xoolee Bathie sax am na foom def na Balla Diouf quatre appuis. Mais
Non, temps yooyu quatre appuis jël la, trois appuis la Balla Diouf def.
Waaw, trois appuis jël la foofu noonu, bëri nañ ñoom ñaar suuf, boo xoolaatee combat bu baax. Mais après Tafa Gueye numéro 1 moo gën a yàq combat Bathie.
Lu tax?
Parce que Tafa Gueye numéro 1 dafa ñëw romb zemi yi, romb ñëpp, ñëw ba si barrière yi fi ñu def barrière yi noonu, fa la taxaw nii di jege combat bi, xam nga. Saa yu Bathie jàppee, moytu mbot bi, moytu cabaxal bi.
Non, kooku kii la.
Dafa dem ba perturbé Bathie.
Kooku Ibra Mbaye la, Ibra Mbaye.
Non, Tafa Gueye la, maa ngi fa. Tafa Gueye numéro 1.
Man Ibra Mbaye laa gisoon, moo toogoon ci wetu Bekaay Mbaye. Ibra Ibra Mbaye lépp lu Balla Diouf def keroog moo ko ko wax.
Mbaye mi ngi fa. Moo ko wax. Xoolal, Ibra Mbaye mi ngi fa, mais billahi Tafa Gueye dina ma seetaan, Tafa Gueye numéro 1. Dama ko doon tax waaye lii ngay def du yoon, man moom mi ngi taxaw ci barrière yi. Moytu cabaxal bi, même boo tegee combat bi vidéo bi.
Mais kon yéen dañ leen sot jour boobu.
Ah, ñun moom lamb moom yàgg nañ ci am ay.
Parce que man ni ma gisee Ibra Mbaye di def jour boobu, yow nga ne ma Tafa Gueye tamit ngi fa woon.
Lamb moom ñun yàgg nañ ci am ay jafe-jafe daal. Lamb moom xam nga tamit léeg-léeg noonu lay tëddee quoi.
Dëgg la, dëgg Gars yi ñu ngi may rectifier ne ma non, Tafa Gueye la.
la. Doo mën a wax lépp, mais
Kon xam na, mais Ibra Mbaye tamit mu ngi toogoon sol benn blouson.
Ibra Mbaye, waa Ibra Mbaye mi ngi toog di wax.
Mu ngi toog
Mais Tafa Gueye tamit mu ngi si beneen partie bi di wax.
Non, kon jour boobu mënoo leen woon am ndam.
Waaw, loolu moom mi ngi noonu.
Mais Ibra Mbaye dafa toog nekk ci wetu, xolal, mu ne ko: "Balla, fi nga dugal sa loxo baaxul, fi nga dugal sa loxo baaxul." Ne ko: "Balla, bul def loolu, Balla, bul def loolu."
Def loolu, bul def loolu.
Lu ne moo tax
ñoom ñaar ñëpp ñu ngi wax. Moom Tafa Gueye ni ñoom ñaar nag ñoo gën a perturbé.
Noo tax moo tax gisoo Bathie mu ngi bëri di foo, mais bu ko Balla daani, Ibra Mbaye moo njëkk sax ci Balla Diouf.
Waaw, moo njëkk ci Balla Diouf.
Tellement da ko jege woon.
Bañ nag loolu moo ko gën a perturbé ci combat boobu, loolu moo gën a perturbé.
Dëgg la, dëgg la.
Mais xam nga làmb tamit noonu la quoi, munoo ñëw daan ñëpp. Da ngay daan fii, daan la fii, daan fii, xam nga loolu mooy làmb.
Dëgg la.
Soo xoolee champion yëpp léeg-léeg xam nga ñu ñàkk combat boo xam ne dañuy xam ne lii kii mënu leen, mënoon nañ ci am ndam, mais tamit làmb moo tëddee, moo baaxoo noonu quoi.
Mais bëgg naa laaj tamit ci beneen combat.
Waaw.
Bathie Seras Boy Sey, mu mel ni dafa am war ci biir.
Waaw, combat Bathie Seras Boy Sey, xam boobu Bathie bu daanoon Boy Sey mooy final.
Mooy final, waaw. Non, dafay tolloog ñoom te moom mooy gën a néew ay minutes yu mu bëri, kon mooy final, wax nga dëgg.
Non, boobu daa fekk Zos daan Balla Diouf, loolu moo tax te Bathie boobu moo daan Zos. Ñoom tournoi bi point am na si, mais boo daanee ki daan kii da ngay gën a xaw a yéeg.
Yaa ngi indiwaat suñu débat wu démb bi.
Waaw.
Ma ne yaa ngi indiwaat suñu débat démb bi. Ba sa Bathie Seras Boy Sey, ku ci nekk day am 6 points, te yow wax nga dëgg, parce que Bathie Seras temps bu mu bëri woon moo gënoon gàtt, donc Bathie Seras mooy qualifié.
Seen débat démb bi, Bathie Seras moo doon dem final. Parce que ñoom xam la muy dem seen final. Zos moo war a dem te Zos Bathie da ko boobu da ko dóor mu daan. Dafa fekk mu daan.
Dëgg la.
Léegi bu si tegoon Boy Sey rek, Bathie bu si tegoon Boy Sey, Balla Diouf du mën a dem, parce que boobu Balla Diouf Zos da koo daan.
Dëgg la.
Mooy bi ko Zos di paquet noonu.
Mais ma gis jour boobu noonu mu mel ni waa Pikine dañ doon xataraayu naan dafa am war, mu mel ni da ngeen bëggoon combine, Boy Sey faale wu leen, parce que Boy Sey ngi nekkoon Pikine mbooloo.
Waaw.
Yéen Bathie nekk
Bathie sax Bathie du combine. Bathie du combine, man loolu moom leer na ma, mais Boy Sey am na benn côté tam daan nax Bathie, ndax Boy Sey moom da daan am ay combat yoo xam ne su amaan combat daan ñëw fi ñu naan suñu benn grand bu nekkoon wetu kër Bathie ni, benn mboqam ku tudd Tayib, daraan ñëw foofu di seet si Bathie. Léeg-léeg sax moom ay combat am ne Bathie ay tiset laa bëgg wala ay kaar, Bathie génne xaalisam defal ko ay tiset wala mu yëkkati may ko, xam nga. Xam nga ñu amoon benn xaw a benn, xam nga rek Pikine la. Xam nga benn relation bu xaw a jege tuuti. Te boobu xam nga ménagère bi yor booy xool sax, waaw, non, boobu Max Mbergane moo yoroon Bathie instant si 2008 bi instant boobu, xam nga. Léegi Bathie, léegi nag Boy Sey da doon yóbbante di wax ne moom daanaka moom làmb ji moom daa bu perte na ci ba pare. Te xam nga rek Bathie tamit combinul, mais Bathie daf ko doon déglu, bëggul xeex ak moom, ak xam nga rek nit ñi xamante. Léegi danaan xaama déglu ko, bu xeexee ma xeex, su bëree ma bëree, ñu xool. Léegi si diggante boobu la ko nax quoi, ndax Bathie moom ku xam ne bu arbitre sifflé rek moom day dem, mais déglu boobu mu ko déglu. Boy Sey dóor ko benn coup, fi muy fayo Boy Sey paquet
Paqueté ko, daan ko ci saaku yi, jàpp tànk bi, daan ko ci saaku yi.
Parce que doon yóbbante si moom di am ay wax yi muy wax, xam nga.
Maa ngi fàttaliku bu baax.
Rek bàyyi mu si. Bàcc moom su dégloo rek bàyyi na kii daal, xam nga mi ngi yóbbante di wax ay sama waay nga, xam nga nii qualifié nga ba pare nangam, mais xam naa ne mooy loolu quoi. Mais bàcc boobu bëggul tëb ndeysaan, xam nga rek indi xeex.
Dëgg la.
Mais mi ngi koy xaw a dégluwaale quoi, di ko liir, di liir kii lan la bëgg.
Dëgg la.
Yoxosu ko nag.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, am na solo, mais kontaan ci yow Tapha Burkina, kenn du yow.
Waaw, maa la gën a bëgg.